Leen. Waaye nag su ngeen ma weddee, sama mbugal a ngi tege. Allahu akbar, Yàlla moo bëri yërmande. Moo tax jamono bu nekk am nañ opportunité pour mën a tuub ngir mën a delluwaat ci suñu Borom subhanahu wa taala. Mbokk yi, waxtaan wi lii mooy tax mu am njariñ ci yow, nga dégg ko, analyser ko, xool la gën a rafet nga topp ko. Parce que li ma la wax rek, dëgg man moom ma ko, sama papa moomu ko, sama yaay moomu ko. Dëgg benn dëgg la, Yàlla moo ko moom te amul ñaar. Kon bu fekkente ni kii wax dafa wax Yàlla nee na, wax jooju moom engagé tu ko, donte dina si jël wàllam, mais yow mi dégg tamit wax ji dalay engagé. Su ko defee moom jaanam day wàcc si génne gi mu ko génne, mais la muy jëf digganteem ak boromam, kooku digganteem ak boromam la. Yow nag nga dégg ko, amaat ci beneen dégg-dégg, xamal ni tamit wax ji engagé na la, waaye bu fekkee jëf nga nag mu daal lay wàcc. Kon lii mooy li nga xamante ni moom mooy njariñal déglu waxtaan. Yàlla na Yàlla boole nag ci gaa yi nga xamante ni dañuy dégg wax, xool ci gën a rafet, ñu xool ci gën a rafet, ñu topp ko. Kon bu fekkente ni ñu ngi déggante li nga xamante ni mooy muñ googu, Borom bi subhanahu wa taala dañuy dimbali jamono bu nekk, dina may kàttan ak dëgër laay ci kaw suuf. Waaye bu fekkee dañoo bàyyante, kenn du kenn sañ sa morom, sa kenn sañ ta wax sa morom ni ka tooy na wala wow na. Mbokk yi, seetaan rek doo bu amee rek, la chaque ni pour ñu féewuloo tas day yomb, te saa yoon tasee féewuloo rek, seytaane daf nuy man. Loolu nañ ci bàyyi xel. Borom bi subhanahu wa taala ci muñ mu ni waat naan dinaa leen nattu ci li nga xamante ni moom mooy alal ji wàññeeku, wala ak dee, wala mbay mu nanguwul, yooyu yëpp Borom bi subhanahu wa taala di wax ni dinaa leen ko nattu. Kon ki nga xamante ni nag mooy am résultat ci nattu boobu Yàlla nattu ko, ki ci am résultat mooy ki nga xamante ni bi ko Yàlla nattoo dafa muñ. Yonent bi salaa salaam am na ci jamonoom benn soxna boo xamante ni doomam dafa faatu, muy jooy di yuuxu naa way ñàkk naa, way fu ma jëm, comme ni ko suñu moroomi jigéen ñi di wax defee, way ñàkk naa, way fu ma jëm, di jabatu. Yonent bi salaa salaam ñëw ni ko: est-ce que doo muñ? Muñal. Mu gestu, waaye moom jamono boobu situation yi mu nekkoon, comme ni ma leen doon waxee, mu ne yonent bi: bàyyi ma, li ma dalul dalaa dal, moo tax nga naan muñal. Yonent bi daal koy bàyyi, daal dem këram. Bi mu ñëwee, bi mu jooyee ba pare, ñu ne ko: xanaa xamoo ki doon wax ak yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam la? Mu dem këram ni ko: yaa rasulallah, muñ naa de, situation yi ma tolloon la rek. Yonent bi ni ko: muñ day mu ngi ca dal bu njëkk ba, maanaam mbir nit këpp sa kaw rek nga ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, automatiquement nga daa koy delluwaat ci Yàlla. Xam ni fii dënn bi lu fi am rek, kaw suuf lu fi am rek, loolu Borom bi subhanahu wa taala la soob. Su ko defee loolu delloo gi nga ko delloo ci Yàlla, loolu mooy tax am loo xamante ni doo ko jàpp sa xol. Ndax boo nee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ci Yàlla lañ jóge te si Yàlla lañ delluwaat, loolu bu fekkee wax nga ko rek, yow am na lu mu génn sa xol loo xamante ni benn genre xilla la boo waroon a jàpp, mooy en sa diggante ak ki jëf-jëf ji. Mais boo ko génnewaate rek day mel ni yow oyof nga toll. Kon yow mi nga xamante ni Yàlla dogal na musiba dal na sa kaw, ñu ñëw dina muñ loo, muñal. Waaw, muñal. Su ko defee muñ googu dina la may possibilité ba lépp loo xamante ni yow bëgg nga fa àgg, Yàlla mën na laa dimbali incha Allah nga àgg foofu. Mbokk yi, Borom bi subhanahu wa taala mu ngi wax ci wàllu baax. Borom bi ne: laysal birru an tuwallu wujuhakum qibla al masriq wal maghrib walakin al birra man amana. Mbaax dëgg-dëgg nekkul ci féete penku rek di julli, wala nga wan ka, wala wan ka ginnaaw di julli, di kàbbar rek di teg. Suñu waxee nga ni man damaa baax. Waaye mbaax dëgg-dëgg, Borom bi nee na mooy nga gëm Yàlla, gëm goo xamante ni amul tricher, gëm goo xamante ni amul ñu xet. Lépp lu ngëm laaj da nga ko koy jox, lépp loo ngëm laaj na ko nga def ko. Ngir lan? Ngir sauver sa ngëm. Ba si sax ñuy jël sa bakken wala ñuy jël sa alal ngir sa ngëm raw, defal loolu. Ndax saxaaba yi ñoom noonu lañ ko daan defee. Ñoom dañ daan joxe seen bakken ak seen alal, seen ngëm daal di raw. Bu fekkoon dañ laa dàq, nga yor paquetam biscuit ak sa ngëm, su ko defee yow sa la nga war a joxe mooy joxeel sa alal jooju, yow sa ngëm daal di raw. Su fekkee dàqaat nan la di am lu lay laajaat ci ñaar, muy sa ngëm wala sa alal, joxeel sa alal, ngëm nga daal di raw ak bakken bi. Bu fekkee daal nag dañuy laaj bakken bi ak ngëm gi, Joxeel bakken bi, ngëm gi daal di raw. Saxaaba yi ñoom noonu lañ daan def, ñoom dañ daan joxe bakken bi, su ko defee seen ngëm raw. Ndax Yàlla ëllëg yomal xiyaam ka muy justifié, ka muy ràññee mooy ki nga xamante ne amoon na ak ngëm gu dëgër digganteem ak borom bi. Borom bi subhanahu wa taala di continuer wal yawmil axir, ak koo xamante ni gëm na àllaaxira, waaye tamit di ko waajal, di ko jëfal li nga xamante ne mooy ay jëfam, gëm malaaka yi, gëm téeréem yi, gëm lépp loo xamante ne mooy bépp yonente bu Yàlla yónni rek da nga koy gëm. Laa nufarriqu bayna ahadin min rusul, amul tàqale booy tàqale ci yonente yi, damay gëm kii di bàyyi kii. Loolu yow jullit bi yow sañoo ko. Su ko defee la nga sañ war koo def mooy lan? Mooy li nga xamante ni moom mooy ngëm li nga xamante ni moom nga war a gëm ci yonente yi yépp. Mbokk yi, du ñu jeexal mukk te santuñu Yàlla borom subhanahu wa taala mi nga xamante ni moo nu wërsëgal ñu fekke koor gii nga xamante ni ci la nekk. Alhamdulilah ala kulli xaal. Ndax am na ñun ko nekk, am na ñoo xamante ni ñu nag ñoom ñoo ko doon oorandoo daaw, ren jii fekku leen fi. Waaye am na ñoo xamante ni fekk na leen fi, mais mënuñu ko. Ndax lan? Ndax seen a wér mayu leen ko. Kon dañuy sant Yàlla mi nga xamante ni moom moo nu wërsëgal mi nga lii nga xamante ni moom mooy koor, ba nu mën koo taxawee suñu kemtulaay kàttan. Bépp jaamu Yàlla buñ ci def, mbokk yi, Yàlla nañ ko Yàlla nangul, waaye bépp safaan buñ ci def, Yàlla nañ ko Yàlla jéggal. Ñoo xam ne kii doon wax du xam-xam moom moo taxoon bari xam-xam moo tax muy wax, wala mën a wax moo tax muy wax, waaye borom bi subhanahu wa taala moo nu nattu, nattu la boo xamante ni Yàlla teg na ko suñu kaw. Su ko defee loolu moo nu poussé tey ban toog fii di wax, waaye du suñu bari xam-xam, du sunu mën a wax, du sunu war a wax, ndax am na ñeneen ñu nu gën a jekkoo place bi pour wax, waaye nag Yàlla moom moo nu nattu. Kon duñ def lu dul sant Yàlla, di wax in uridu illa al islaha mastata wa ma tawfiqi illa billah. Yàlla na Yàlla borom subhanahu wa taala defar suñu mbir, mbokk yi, defar seeni mbir, waaye nag def li nga xamante ni mooy suñuy poos ak suñuy poset dara. Di wax in uridu illa al islaha mastata wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى.